Bu bees da ubbi la, ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Noonu la rek seede Yàlla.
Yow sa njaram lamul sama waaji, yow ku la fase dina la baara sawdi. Tubaarkàlla maasàllaa, Yàlla na la Yàlla defal bii mu nekk sa dernier sëy, te bu doonul sa dernier sëy sax da ngay sëyaat ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, te Yàlla na ko Yàlla def dernier sëy. Xam nga lu tax? Jigéen nga jongoma njool ci kaw rondel, am personnalité, dignité, digne. Sa dara fi tewut ci réew mi, ngay wax lu baax di def lu baax, dajale xale yi ci réew mi, bëgg leen, teg leen place. Sa heure de ménage day ñëw nii di la wax happy birthday, longue vie ci yow, loo dund doy. Man moom samay cadeau day ñëw, man sama cadeau day ñëw. Seen yaay buñ jarul lu ma ci mën, Mbàkke Sëriñ Fàllu Mbàkke, sama yaay dafa jar. Bu seen yaay jarul lu ma ci mën, ñu seen yaay lamb ah waaw, seen yaay ki ko fase daa jooy ba dërmeel. Ma ne ko di nga gën a dërmeel. Jongo may kàddu ngéwal sama waaj, tubaarkàlla. Yow ku la fase dina la baara sawdi. Tubaarkàlla maasàllaa, Yàlla na la Yàlla defal bii mu nekk sa dernier sëy, te bu doonul sa dernier sëy sax da ngay sëyaat ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, te Yàlla na ko Yàlla def dernier sëy. Xam nga lu tax? Jigéen nga jongoma njool ci kaw rondel, am personnalité, dignité, digne. Sa dara fi tewut ci réew mi, ngay wax lu baax di def lu baax, dajale xale yi ci réew mi, bëgg leen, teg leen place. Sa heure de ménage day ñëw nii di la wax happy birthday, longue vie ci yow, loo dund doy. Man moom samay cadeau day ñëw, man sama cadeau day ñëw. Seen yaay buñ jarul lu ma ci mën, Mbàkke Sëriñ Fàllu Mbàkke, sama yaay dafa jar. Bu seen yaay jarul lu ma ci mën, ñu seen yaay lamb ah waaw, seen yaay bu ñu lambee mënuma ci dara nag. Bu leen fi indi ay coow, bu leen indi ay histoire ci dëkk bi nag. Sama yaay dafa jar.
Bu leen gaaruwaale nag.
Bu leen fi gaaruwaale, bu leen fi indi ay problème. Sama yaay dafa jar, ku sa yaay jarul sama yoon new ci. Tubaarkàlla. Eh waay, démb de dama jaaxle. Xam nga Bijou Ngoné lan la doon rôle? Xale naar buy doog a juddu rek, bu am 2 waxtu 2 minutes, xale buy juddu bu am 2 minutes, papaam tee ko ci hôpital bi naan ko aayoo nenne kukume kukume bébé. Bisu démb xale boobu kooku la doon rôle. Waaw, dafa jekk ki ko fase jooy na ba wadd ay lii la lu ah. Yàlla naa yem ci ñetti jëkkër yi. Ki may takkaat Yàlla naa muurloog moom, tubaarkàlla macha allah. Ki may takkaat nii Yàlla naa sëy ak moom ba sëy sàppi ma, ma dee dem àjjana. Yu bokkul papa, jigéen bu sañoon tey benn jëkkër ngay am, waaye nag Yàllaay dogal. Ndax dégg naa tubaarkàlla bu ñu sàkkee ba ñu taxaw, Yàlla danaan ku bëgg. Man moom dégg naa ba Yàlla ne ku bëgg, 17 nit tàllal seen loxo, calculer leen ña amagum naa ñaari sëy. Laay lay lelu man amagum man daw ma dara. Ku ma takk danga may jox ci respecté ma, jox ma cër, jox ma sama place, teg ma fi ma war a teg, bëgg ma di ma wax aayoo neen ne. Ku ma respecté wul ma ca dégage, ci dégage la Mame Bassine Thiam waxoon. Bu dee paa yi bàyyeewuñu xutba, gura gura manqué wut, du ma noppee sëy. Te man ba ma Yàlla di sàkk, dégg naa de dama ba mu ne ku bëgg ñu tàllal seen loxo 15 jëkkër. Moom tubaarkàlla macha allah, ki may takkaat nii Yàlla naa sëy ak moom ba sëy sàppi ma, ma dee dem àjjana.
Tey
Soow mi de duma ci tëmbal galaas. Soow mi du am ga xolal. Bàyyi nga ni Bijou Ngoné fay na kii góor gi Njaay. Bisu jagana de fay na góor gi Njaay. Ne nee na ko yenn saay ñu la lay gënal mooy, waaye yenn saay xeesa lay gënal. Waaye ma ne ko waaye yenn saay marron moo lay gënal. Waaye fi mu ne nii kuy wat jëkkër, bu ko coppati ne ko ciix ca digg lal ba na rafet te sant Njaay na. Man de fi mu ne dama war a wut sax ku sant Njaay. Ñoo sant yow?
Man Njaay si sama quarante Njaay si nag.
Sa yaay papa Njaay la sant.
Waaw, sama
Ami Ndiaye, waaw, Ami Ndiaye nga tudd di. Yàlla baax na, yaa baax na, bëgguma ñaareel aawa rek nii. Buñ may takk ba ma def nii.
Waaw.
Waaw, bu ma am, bu ma nekkoon ñeente, waaye man bëgguma wujje. Waaye man bëgguma wujje. Barki Nabi Moustapha, bëgguma wujje. Man du ma wujje yow. Du ma wujje de.
Waaw, baax na.
Du ma wujje, bëgguma ko. Bëgguma wujje. Man du ma wujje.
Waaw, baax na.
Ma wujjantewu ma kenn. Ma wujjantewu ma kenn. Te man li ñulu xale yi moo ma bëjagul. Man xoolal nii ma toogee nii 5 ans du ma am jëkkër, 5 ans.
Tegoo ko fenn.
Parce que xam nga lu tax? Dama am projet yu ma tëral te mënta ànd ak sëy. Projet yi mooy liggéey.
Waaw, mais loolu du ci dara.
Non, xale góor da leen duñ la takkee sooy liggéey liggéey bu metti nii ak yi duñ la comprendre. Te man awuma temps boo xam damay toog di berneel kenn.
Mais am na loo xam ne bu fekkee wax nga ko sa jëkkër bi nga avant mu lay takk, moom mu comprendre ci loolu, moom bu la takkee dina ànd ak ci yow ci bëgg-bëgg.
Dañuy comprendre dem ba ci biir ne je comprends pas. Bu ko defee nag nga ñaan baat ñu naan dafa sikk, dafa sikk.
Ñu dalal am
Sam papa commencé, Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon. Sam papa de loolu la, Maam Ndiaye Savon, xoolal Yàllaa ko mbokk. Maam Ndiaye Savon. Ba pare sam papa xam nga lan la wax naan waa Yàlla baax na ba nga toogee ba tey de dégg guma dara. Mu ne ko papa doo dégg dara. Ndax bi may jógee sama kër, sam papa da doon wax naan jigéen bu sëyut dañ koy tuumaal, di ko waxal wax bu ñaaw, di ko wax dara. Ma ne ko papa tuuma yi duma ci bokk. Mu ne ma kon xamal sa bopp, bu dee loolu nga opté. Ma ne ko ah. Mu ne ma xamal sa bopp. Ma ne ko papa, mu ne ma ah. Ma ne ko man je suis sans direct direct kii nu ñu koy waxee tooroo da sàmm ngaari jamaa. Ma ne ko dinaa dégg. Mu ne ma. Ma ne ko waaye doo gis preuve. Ñi ma toogee ci réew mi, ni ma toogee ci réew mi bëgguma jëkkër na ah. Waaye décembre dinaa takk bague de fiancé. Laay lay la lu inaa li laay way daali laa joxoon.
Waa léegi.
Eh waay, yenn saay décembre lay gënal. Eh waay, waaye yenn saay janvier lay gënal. Eh waay, ay yenn saay décembre lay gënal. Waaye décembre mbaa xam nga ki may jox bague jamaa la may jox décembre. Décembre lu waaye gàtt dégg-dégg xam ne réew mi dina daal. Laay lay la lu décembre sama jour anniversaire lañ may takkal bague de fiancé, bague en or jamaa. Ah, nga gis ki ma fase jooy ba wat. Ma ne ko gën a la jooy, yàbbi naa la duma lekkaat. Décembre lu waay gàtt dégg-dégg di nga jooy ba wat. Décembre ngeen nar a jooyoo, waaye décembre ñuy jooyoo dina bari. Waa Kim Maam Ndiaye sax dinañ bërëmu, dañuy jooy. Waa Kim Maam Ndiaye sax ci décembre yi lañ bokk, di ngeen jooy ba wadd. Décembre de laa war a jot sama bague de fiancé, sama jour anniversaire. Sama njaram la mu nag laay lay la lu luy loolu yow. Décembre lu waay gàtt dégg-dégg xam ne réew mi dinaa ko dëbb ba mel ni suul ak bëjëk. Décembre ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam incha allah bu ñu fi Yàlla bàyyee te ñu fekke ko te tal ko ci laa jot sama ba. Ay waay Maam Jaara teel ngaa jooy nag, bul jooy. Wax fa dëgg Yàlla décembre moom dinaa takk bague de fiancé. Ah luy loolu yow, damaa war a bëggante. Ah liggéey bi mitti na nag, waaye soxla naa ku may cressé, soxla naa ku may wax ma mon amour calme-toi ak non je comprends pas mon amour. Soxla naa fin de beau rêve. Bàyyi leen seen jooy balaa ñoo dagg sama life bi. Ah décembre soxla naa fin de beau rêve ak ku may wax naan coucou mon bébé, ça va bien, tu dormis bien? Ma ne ko oui. Mu ne tu réveilles pas? Ma ne ko non, tu ne réveilles pas. Laay lay la lu. Ah décembre lu waay gàtt de décembre day barki si lañ may sànnee kot. Décembre ci lañ may sànnee kott baaraam, ndax décembre ci laay nobante. Man ki may doxaan dama ne ko mënaguñoo génn. Mu ne lu tax? Ma ne ko décembre laay libre. Mu ne ma lu tax ngay libre décembre? Ma ne ko parce que man dama judd ci décembre, yaru ci décembre, màggee ci décembre, baax ci décembre, Yàlla teral ma ci décembre, ma siiw ci décembre.
Man le 31, man le 24 décembre laa judd. Man le 24 décembre laa judd 11h. Man Mame Ndiaye Savon le 24 décembre laa judd 11h. Fekk cin yëpp tege, nit ñi di rosi, ñiy nduggi di nduggi, ñiy dawal di dawal, tali di dotatoo, marché fëgg jaay bi ubbi, marché dimanche bi ubbi. Te maa xam ngeen ni man décembre bi ma judd, le 24 décembre, jour bi ma judd dimanche la tombeel dimanche. Ñiy dajji fëgg jaay marché dimanche di dajji fëgg jaay di yuuxu naan fëgg jaay baa ngi ni, ñëpp di yuuxoondoo. Ma ne peut-être judd. Médecin bi xool ma, ma ne ko ça va? Médecin bi ne ma ça va? Ma ne ko oui. Mu ne ma toi tu es qui? Ma ne ko je suis Mame Ndiaye Savon. Réew mi daan ñu ngénte ma la 31 décembre. Man la 31 décembre lañ ma ngénte, la 31 décembre. Xam nga ban heure lañ doon joxe njaag? Minuit pile. Pétale yi tàkk, ñu naan njaag nangul, njaag nangul, njaag nangul, moyen kaala gi ci bopp ci ndigg la njëkke, njaag nangul. Yaa ngi dégg pétale yi naan bëm bëm. Xew ma toj, xew ma tas, ma juddu am fit tous bu xaay ñor na la décembre laa jóg. Ba pare xale bu juddu ci décembre day am fulla. Ana waa décembre? Xale bu juddu décembre day am fulla. Xale bu juddu ci décembre day am personnalité. Xale bu juddu ci décembre day am tonalité. Xale bu juddu ci décembre day am jom. Kenn du ko yab ba fi mu toog, kenn du ko mës a yab. Xale bu juddu ci décembre day bëri bruit. Xale bu juddu ci décembre day bëri coow. Waaye nee naa la xale bu juddu ci décembre day am dignité, am personnalité, kenn du ko yab. Ana waa décembre? Xuus leen ñëw, ñaaj leen jàll. Réew mii du ngeen fi qu'est-ce qui se passe, du ngeen fi seeke, c'est-à-dire xanaa xamoo man sama doom ji ma war a doon décembre la juddu, parce que Seydina Muhammad muy abi, moom laa tuddee Adja Diallo, sama doom ju jekki ju rafet ji, macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Décembre la judd. Sama sutin décembre da ciy bokk ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Décembre luy doy doy. Décembre ma dëbb réew mi ba mel ni suul ak ba jëkk. Buñ fi Yàlla bàyyee diine da galaa bu mag ngay am foofu. Diine da galaa boo mel ni talaatay ndeer. Réew mi daanu. Waaye dama ne leen décembre lu waay gàtt gi dégg-dégg xam ne réew mi dinaa ko dëbb. Décembre nag laay jot sama bague de fiancé. Ewa Maam Ndiaye koy bëggante, ma ne monsieur def ci code, monsieur def ci code la amour de quelqu'un. Ma ne ko non, monsieur def ci code. Je t'aime fort, I love you, I don't me. Yow mi may bëgganteel, billaay mat nga reer. Yow mi may teelee reer, billaay mat nga reer. Ndeysaan am naa far de, lu ma ko wax doo ko gëm. Nañ ma indil kii bi waaw. Décembre rek ñu dëpp réew ba mel ni suul ak ba jëkk. Ah ñu doon waaye léegi la ba pare bàyyi leen nit ku ci nekk ak ki la saf, ak ku ci nekk ak ki la ñor, ak ki ci nekk ak ki nga bëgg a sëyal. Mais man moom ki may sëyal décembre kenn du ko xam, moom dama cee def code luy loolu yëpp.